Di xale bu jigéen boobu nga xamante ni faat nañ ko ba pare ci anam bu ñaaw quand même. Def ko ci saako, sànni ko foofee nga xamante ni moo di si Diamniadio. Ki nga xamante ni moom moo def mbir bi du kenn ku dul Hamidou Sidibé. Moom sëriñ la, mën nañ ko waxee noonu. Nee na moom ci si wàllu sëriñ la, waa njabarkat la. Donc li ko booleeg xale bi moo di nee na xale bi daf ko doon wutloo ay ñaan. Donc bi nga xamante ni mu ngi koy wutloo ay ñaan, toog ba benn bis mu ñëw këram, parce que jotoon na koo jox sax xaalis. Bi mu ñëwee ci kër gi nag, ne ko samay ñaan laa soxla. Moom Sidibé ne ko nag mbir mi des na, parce que am na ci yoo xamante ne amaguma ko te faaw mu egg. Donc ci la coow jibee ci ñoom ñaar ba xeex am ci, ba noonu la ñu mujjee faatee ki nga xamante ni moom moo di xale boobu. Xam nga depuis boobu ñu ngi doon def enquête bi. Mais moom def na aveu ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kanamu ñii di attekat yi. Donc moom fi ñu toll nii, li ñu koy toppee bokk na ca di faat nit, waaye itam li ñuy tuddee charlatanisme. Donc ak yeneen i mbir yoo xamante ni moom la lambool ci mbiru Lobé Ndiaye boobee nga xamante ni itam fan yi liñ ciy wax bëri na trop.
Day na waar.
Ah, xam nga
Lekk sa xaalis, faat la.
Waaw.
Te defalu lay ñaan.
Ah, loolu kay, mais xam nga ñun sax, xam nga wax ji ñuy wax ci soxna si ne faat nañ koog yooyu. Ci nga xam ne ñu boo xam ne li ñuy faat dafa bari, ndaxte dafa am dëkk yoo xam ne lii dee ci ay crime ak yooyu bari na bari boo xam ne su amee par dizaine, par cinquantaine la ñuy dee, ay guerre civile ak yooyu. Ñun ba léegi miinaguñu ay faat ak yooyu, bien que am na violence buy kii su nit ñi demee ba sonn, danañu agressé, dinañu kii, mais rey bi ba léegi mu mënaguñ ko miin. Te loolu ci sama gis-gis dafay firndeel ni mën nañu dellu si ci société boo xam ne normal na. Parce que tant que nit ñaa ngi mën di dox seen soxla, di jënd, di jaay ak di te kenn ragalul, kenn doxantuwul ak sa fetal, ba léegi ñu ngi ci jàmm. Wante nag dafa laaj tam ñuy gën a fagaru ci yu
Mais est-ce que egguñu ci étape boobu noonu? Parce que léegi boo xoolee, koo wax mu ne la insécurité, koo wax mu ne la tiitaange. Li nga xamante ni moo di charlatanisme bi bëri na, de sorte que ni ñoom même njabarkat yi li ñuy def yenn saa yi moom mooy conduire ci, xam nga am na jamono yoo xamante ni sacrifice lañ doon wax, am na jamono yoo xamante ni kenn daawul nangu sa doom génn moom kese wala affaire yooyu noonu, parce que dañ lay wax ne la dinañ ko def nii.
Jamono ay élection ak yooyu.
Voilà, jamono élection, affaire yooyu noonu. Donc je pense que ni société bi itam dem na ba léegi, xam nga dañ naan ñun duñu société boo xamante ni société bu violente la, mais boo interroger histoire, peut-être dina la jox contraire bi. Bu ñu xoolee ci ñi fi nekkoon, xeex yi daan am, les batailles et tout, mais bu ñu ñëwee ba léegi ñu gis ni dañoo gën a ñeme deret ñun Sénégal.
Kii Mohamed, man de damay jàpp ne lii ay accident la.
Ay accident.
Waaw, ndaxte suñ ci nekkoon dëgg, yow ak man ak bub si yëpp, xam nga du ñu seetaan ku ñuy fekk si. Xam nga mën nga dox ci dëkk bi ba léegi te doo yor sa fetal, kon nga xam ne yeggaguñu foofu. Mais dafa am loo xam ne tam ci suñu soo seetaanee làmb. Man Ah.
Fetal yi, est-ce que du gars yi dañ ko amul? Fetal yi.
Non, am na. Ah, yow fii dañ koy jaay.
Mais gaa yaa may gaa
jaay de, dañ koy
Dañ koy jaay. Dañ koy jaay, amul.
Gaa yaa ngi kii de. Gaa yaa ngi wut fetal de.
Non, ah, mais da ngay gis ne am na ay gang ay nga xam ne am na luy tàmbali.
Dañoo yor.
Mais soreegul.
Soreegul.
Li ma bëgg a wax ci affaire violence mooy soo seetaanee làmb di nga xam ñun suñu jamono fu mu toll. D'abord affaire jabarkat. Xam nga mbër buy dugg ci làmb.
Boo tegee Boo seetaanee làmb xam fu ñu toll ci njabar.
Ci njabar.
Waaw, nga xam ne ci
Wala ngay xëy fajar rek.
Voilà.
Bopp koñ yëpp ay nen la.
Ay nen yi toj ak ay Loolu moom ah.
yooyu ñu yàq pour la la? Omelette yooyu ñu yàq pour la la?
Ah, liñ ci yaakaar kay.
Mais angal boo romb toj nañu fa nen.
Non, mais wala ñu tegal la ko noonu.
Non, Ñun Non, ñun ay vrai ceddo lañu, dañuy dof dof lu rek.
Wala ñu tegal la ko noonu. Mais ay ceddo lañu.
Ah, benn sëriñ daa daf mës na ko fi wax, nee na Sénégal dañu nekk 95% musulman, 5% catholique ak 100% animiste. Loolu moom gaa ñi dañuy
Mais boo seetaanee làmb ay animiste lañu.
ngay xam ne ñun ñi lii mooy suñu Waaw, dëgg.
Ba ci football bi sax léegi.
Ah waaw, football.
Ah, gars yi Dañuy dem war a football yi, wut ay stade yu baax ak yooyu noonu lépp, ñu wekk ko ci njabar yi, ñu dem ñu dóor ñu ñibbisi.
Nawetaan. Mës nañu bi ñuy njëkk a defar Demba Diop. Dañu doon defaraat pelouse beeg yooyu, foog naa ci année 80 yi la. Dégg naa presque 100 kilos de gris-gris lañ sulli Demba Diop bii.
100 kilos de gris.
Presque 100 kilos de gris.
Bi ñu doon defaraat pelouse bi.
Waaw.
Moo tax pelouse bi mënul baax.
Bi ñuy dindi kii di defaraat Demba Diop di ko rat, dégg naa, foog naa 100 kilos de gris-gris lañ fa génne.
Loolu daa mën a ànd ak pelouse bu baax.
Mais looloo tax Jaraaf daan gañe xanaa.
Ah, ban Jaraaf? Waaw, yow lu tax Ban Gia nag?
Non, Jaraaf laa wax. Jaraaf laa wax, yow Jaraaf. Man nga Man non, Jaraaf laa wax.
Ja daaw fa.
Non, police wala SIB.
Waaye yow.
Parce que waa Jaraaf ñoo dëkk Dakar.
Waaye Gia nag nga xam ne Medina bi lañ bokk.
waa police ak waa SIB. Non.
Waa Gia Medina bi lañ bokk.
Police, SIB, ASFA, Jal Diop.
Dégg naa li ñu suul ci ay téere, ki sulli ci ay téere, presque mët na 100 kilos. Li ñuy dindi dem di xool pelouse beeg kii yeeg yëpp. Bi ñuy defaraat Demba Diop, presque 100 kilos.
Mais bul sori, xoolal rek ñi nga xamante ni ñoo koy liggéey ni ñu mel.
Ah.
Ñoom rek ñoo am.
Ñoo am.
Ah.
Ñoom ngay gis ñoo.
Ñoom ñooy wàccaale chaque jour.
Suñu yaakaaree sax ci sa ñaan, léegi nga bëri xaalis.
Ñooy wàccaale chaque jour 500 000.
Mais c'est ça. C'est psychologique, dañ ko gëm.
Ah.
Dañ ko gëm, dañ koy dund.
Ñun ci loolu
Cosaan la.
Waaw, ñun voilà, cosaan la boo xamante ni dañ ko gëm et dañ koy dund.
Ci suñu cosaan la bokk.
Muy noonu, foofu lañ toll, ñu daw jëli sojo.
Mais am na benn sëriñ bu mën a tas sëy bu nekk fële.
Sëy.
Waaw, sëriñ ko.
Sa téléphone léegi mu sonné.
Wuy ma, sëriñ boobu tas sëy rek.
Doo ko jege, doo ko laal.
Non, do sëriñ boobu noonu. Non, sëriñ boobu noonu. Sëriñ boobu noonu.
Ah.
Non, bu fekkee ne yow da ngay ngoro ak nit, nga bëgg sëyam bële tas.
Ah.
Sëriñ boobu moo ci ay.
Sa téléphone léegi mu sonné.
Non, déggoo ma de. Day damm day damm day Xoolal, day damm bant bi rek, sëy ba tas.
Yow tamit déggoo ma de.
Ay ay ay.
Moom benn la ci de.
Téléphone bi léegi mu sonné.
Déggoo ma de.
Gars yi laaj ko numéro contact sëriñ bi.
Sëriñ bu mën a tas sëy.
Standard baa ngi explosé.
Mu ngi explosé. Ay jëf.